من عداوة إلى نصيحة بلا شقاوة.
Ëppoon nañ 40 di ñoo xam ni dugaloon nañ seen loxo ci concours bi nga xam ni moom mooy neexal ñi gën a ràññeeku ci xam-xamu diine ak xasaayitu Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ni daf ci doon kañ boroomam ak it di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci mujjantal gi, 10 yi lañ jàpp ñu gën cee ràññeeku.
Maanaam jongante bu njëkk bi dañ leen cee segg ci ay critères. Bu dee ci wàllu mokkal gi ak dégg téere Sëñ Tuubaa yi, dafa am critères yoo xam ne ñi ñu jox wàllu jongante boobu ñoom ñoo koy segg. Critères yi it bokk na ci maanaam bu fekkee ne da ngaa gàgg ki nga xam ne moo tari taggagut, kooku moo lay gañe, kon moo lay ëpp lay point.
Ci 2 weer yi ñu weesu nga xam ni jongante gi ci la amoon, tax na ba ñu gën a ràññee 6 gone ci li nga xam ni moom mooy xam-xamu diine ak ñeent ci wàllum xasida.
Kenn ku ne ci ñoom day am juróomi laaj. Juróomi laaj yi, laaj yu nekk da nga ciy tari 10 bayit, mu nekk 50 bayit. Ñu tànn nag Tasawuda Sixaar ak Maxaalixu Niran ak Nahju Xadaayil Xaaj. Léegi nag buñ ko joxee nit ki, moom mooy tànn ban téere la ciy jël ci ñett yooyu. Jàpp nañu ni itam loolu lu am solo lay doon ci gone yi, ngir mokkal gi ñu daan mokkal ci daara ji, ñu am fuñ ko wanee ak fuñ ko tàggatoo, ak it mu doon ab soññu ci ndaw ñi jàng xam-xam ñëpp, ñu gën cee farlu, gën cee góorgóorlu.
Pexe bi ni mel tey jëmmal xam-xam dafay fekk si rek bëgg-bëggu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides, ngir ndaw ñi làmboo xam-xam bi nga xam ni ci àdduna ji ñu nekk moom rek moo fi yóbbu.
فيه انتظر ذاك الرشاد.